Toogal, micro yee tax, waaw, toogal. Nga mën a jot ci micro yi. Asalaamaaleykum. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di gërëm kenn ku ci nekk ci sa teewaay ak sa toogaay ci bis bi nga xamante ne moo ñu tax a jóg. Bu doon sunu sago ñu teew fi ci anam boo xam ne neneen lay doone, waaye du lii. Anam boo xam ne dañu naan kat bis sàngam la ñuy dédommager suñu wayjur yi wala suñu mbokk yi, ñu daje fi muy ndaje mbégte. Mais ndaje tey mi nag bokkul ak ndaje premier décembre bii passé, ndaxte bu premier décembre suñu xol yi sedd na ba ay xewal tuuru fa, ndax dara waralu ko lu dul di fàttaliku ñun fàtte woon te kenn waru leen fàtte, muy les tirailleurs sénégalais. Dem ba ñu demoon France di xare, am na set dem nañu pour seen coobare, mais la ci ëpp si ñoom dañ leen a enrôler de force pour yóbbu leen ci xeex boo xam ne amaana sax seen yoon neew ci. Waaye li Olof Njaay naan ku sañ ta bañ sañ a nangu, ndax booba kat tubaab yi bu ñuy nootee du ñun rek la ñu nootoon, àdduna bi yëpp lañ téye woon. Borom fetal mënta xeex ak borom kano. Ñu jël leen enrôler leen de force. Laata tirailleur di am, corps bi ko jiital moo doon les lapto. Bi lapto yi jeexee, ñu jël des spahis. Ñu nekkoon ñoo xam ne sax du ñu woon ay sénégalais, li ci ëppoon ñu ngi leen jëloon ay Algérie ak jaare leen ci maghrébiens yi, indi leen Sénégal pour ñuy protéger comptoir yi nga xam ne moom la tubaab yi daan jaayee. Mbir boo koy nettali da ngay xam source ba wala nga jàng ko tuuti bokk. Domaine la dugg boo xam ne xëy na dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw mu an ko jaar. Bon, mu dem ba ñu créé corps tirailleur sénégalais en 1857 par Napoléon III. Décret bi ñu génnee signé ko à Plombières. Ñu dem ba ñu indi leen premier régiment de tirailleurs sénégalais bi nga xam ne créé nañ ko. Mission bi ñu njëkk dem ànd ak France muy guerre boo xam ne guerre classique la dëggantaan, mooy 1914 mu jeex 1918. Si mobilisation boobu moom Cheikh Omar Diagne daa fàtt ne sunu sëriñ si joxe nañu participation à l'effort de guerre, yëkkati alal dugal ko ci guerre googu pour participer, parce que booba jàmm lañu bëggoon ci àdduna bi. Ndax amaana booba jamono Reich bi fi nekkoon, bu fekkoon ne bàyyi nañ leen ñu dominer, xëy na jàmm ji ñu jotoon am sax ak tubaab bi duñu danay am lu gën a metti loolu. Ñu accepté loolu, daal di ñëw jël guerre bi, ñëw gis suñuy mag ñi feex ku mel ne Blaise Diagne ak kilifa yi, ñu ne kat boo leen joxee seen doom yi nga xam ne ñoo jiitu, ñeneen ñi danañ sañ a dem. Ñu dem Tiwaawan fekk fa sëñ Ëmët Si, Sidi Hadj Malick rabbi yàlla anhu joxe ko mu daanu dans la bataille de Soloni en Grèce. Bay na ba muy demit Tiwaawan demul ñoom kenn kenn ku ne doon suñu sëriñ ba mu demee de suñu doom du fi des, kon nañu ànd ak ginnaaw seen sëriñ, ànd ak moom ñu dem ca guerre ba. Ñu tugg Touba, ba ñu duggee Touba ñu bëgg jël sëriñ Fallou Fall, ñu bëgg jël sëñ Moustapha Fall ak sëñ Moustapha Mbacké, bàyyi sëñ Cheikh Mbacké, bàyyi maamu sëñ Mbacké soxna Lo. Ñu jël leen, Cheikh Ibra Fall ne leen ñaari taaw yi mënuñoo dem ndax yoon wi da leen soxla, waaye dañ leen remplacer. Mbir boo ko xamul da ngay laajte ñu wax la. Noonu lañ jëlee sunu maam Cheikh Yaba Diop, maa bàyyi Samba Yàlla Diop, ñu jël ko mu remplacer sëñ Modou Moustapha Mbacké. Ñu jël sëñ Fallou Fall remplacer ko ak magam sëñ Moustapha Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Ñu def colonie bu mag ba pare boole kook sax xaalis nag. Xanaa ñooñu du ñu ay traître? Aha, ñooñu lañ jëlee ñu enrôler leen, ñu dem ci ay conditions yu metti. Fi ci gën a metti ci ma mën ko tënk rek mooy la bataille de Verdun et fi ñu naan le chemin des dames. Dëgg la, dañ leen a jiital, def leen ay chair à canon. Foofu lu bëri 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 ci tirailleurs yi dañ fa daanu, waaye dañ fa wan a njàmbaar. Ñu jël fa sedd gu metti dal leen fa, muy hiver, tuberculose tamit dugg leen fa. Ñu jël vaccin bi nga xam ne mooy tétracoque, suñ tirailleurs yi lañ defee expérience bi, lu bëri daanu ci. Mais ba guerre boobu jeexee tamit ñu jël indi leen, loolu moo indi première guerre mondiale bi. Foofu la Sëriñ Fallou Fall dee la bataille de Verdun. Adduna di dox di dox di dox ba tubaab yi soxlawaat ñu en 1945, muy 39 45, deuxième guerre mondiale bi. Si lañ ñëwaatee Sénégal, sababu jël tirailleurs yooyu moo indi ñu déporté kii di Aline Sitoé Diatta. Ndax ba ñu demee Casamance moom dafa opposé ni effort de guerre bi ñuy jël suñu dund yi dootuñu nangu tubaab yi di ko jël.
Loolu moo indi ñu jël la Seconde Guerre mondiale, enrôlé leen. Amoon na ay volontaires parce que conditions yi leen France tegoon, bu ñu ko tegoon actuellement nii, dana am ñu ko nangu. Bu ñu ñëwoon kër gu nekk na xale, benn xale ñëw pour ñu utal la ay kayit, utal la ay liggéey, nga nekk def la nationalité française, da nga koy accepté. Boobu France noot nañu noot boo xam ne kenn ku ne bëgg nga jot sa bakkan. Ñu ne la boo s'engagé wala kër gu ne bu dee joxe na fa benn soldat, yéen dinañ leen épargner ci taxe, dinañ leen épargner ci li nga xam ne moo di ay impôt, ngeen mën ko fay. Loolu moo sababoon mu am ñoo xam ne dañu leen sacrifier ci famille, ne leen dem leen ngeen geerali ndax ñu am jàmm ñun suñu njaboot. Loolu moo indi ñu déporté Aline Sitoé Diatta, yóbbu ko Tombouctou, parce que résistance bi daf ko dañ. Ñoom ba ñu demee, am na ci li indi caaro yi. Ñoom ba ñu demee, yàgguñu sax, tuuti la ñu xeex rek, ñu jàpp leen prisonnier, yóbbu leen ci fu ñuy wax des Franches de Lac. Man dëkk boobu moo fa jógee matagul un mois à Morlaix en Bretagne. Foofu lañ jàppee, enroulé leen, paqueté leen, ñu nekk ci condition yu metti. Ba ñu demee ba nga xam ne nag war nañ leen, France perte na guerre bi, dafa def blanchissement de l'armée, jël ne ku weex du dugg ci Paris, noir rek, noir yi toog leen, ñu jël tubaab yi dugal leen, ñu def la libération de Paris. Benn doomu Sénégal moo ci bokk, bu bokk ci la deuxième division blindée du général Leclerc, ñu naan ko suñu maam Claude Mademba Sy, di doomu Fuuta. Histoire boo ko xamul da ngay xam lu ko waral. Ñooñu duñu ay traître, dañoo xeex ba naaw, ñu war leen fay seen prime de mobilisation ak prime de captivité, muy deux primes. Allemand yi ne leen seen droit danañ leen ko jox ba ngeen fat, waaye nag boo leen demee na ngeen jël seen responsabilité, nekk ay indépendantiste, ndax loolu lañ leen gëmloo à Morlaix. Loolu moo tax ci prisonniers yi bi ñu leen libéré, France dafa continuer di leen garder. Loolu moo indi Trévé 200, 300, entre 400 bañ a dem dugg embarqué. Madame Sarr xam na li may wax, Matador xam na li may wax. Ba ñu fa jógee, ñun ñii ñëpp yàggul ñu dem fa, waa France dalal ñu, teral ñu ci honneur tirailleurs sénégalais yooyu. Le 4 passé, Assemblée nationale Palais Bourbon, fa laa déroulé sama plaidoyer, parce que maa ngi yor fédération boo xam ne on est 16 000 membres en Afrique. Bi Cheikh Oumar Diagne waxee waxam ji ba léegi, dafa indi problème conflit diplomatique boo xam ne ci Afrique kenn mënu la wax nu mu toll, parce que waa Tchad ñi ngi woote, waa Congo ñi ngi koy indigné, waa Gabon ñi ngi koy indigné, parce que boo laalee tirailleurs sénégalais, laal nga 10 dëkk ak ñett ak juróom-ñett yoo xam ne dañu leen jox turu tirailleur, mais duñu ay sénégalais. Donc mbir mi nekkul mbirum Sénégal, dafa dugg ci mbirum international. Donc moom bërki Dembo Ndiaye, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw, waa CEDEAO ni ko yow yaa ñu doy ci situation Sahel bi. Mais Sahel bi ñan la? Mooy waa tirailleurs yi, Mali la, Niger, Burkina. Ñooñu ba léegi ñu ngi bind di métti lu wax ci. Léegi bu ñu ëlbati ko, benn ministre bu nekk ci biir palais présidentiel ànd ak président bi toog ci biir manifestation Thiaroye bi, ma gis ko mu ne pat, ñu def gerbe de fleur, waxul dara, toog ba mu neex ko, reer ba suur, comme si rien n'est fait, comme si rien, lekk ba suur, naan lëwalam ak deuxième, ñu dem invité ko ci benn télé, mu toog tàllal comme ni mu ko amee habitude di ko def ci réewandem ak ñàkk kersa ak xamadi ak arrogant. Tàllalee ay tirailleurs yi ay traître ngeen, ay xaalis, ay ak ni mu ko waxee. Moom mooy tan moom ka ko fa teg da doon màggal tirailleurs yi. Kon kañ ki màggal tirailleurs yi, yow boo nee tirailleur traître, moom nee nga ko traître la. Loolu lay nuru. Moom bu respecté woon président de la République, respecté son premier ministre, xam na li cër bi mu am, Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo ko ko jox, dugal ko. Kon moom du war naa rusa traité tirailleurs yi de traître, war naa rusa keroog ba ñu ne ko dañ lay invité nga dem Thiaroye, moom Cheikh Omar Diagne waru foon teew. Donc li ñu bëgg mooy ñu sanctionné ko. Lii ma yor nii, kii plainte la, déposé nañu ko ci procureur. Waa Conakry ñi ngi def ay pétition, waa Mali, waa Niger, adduna bi yëpp kenn ku ne yaa ngi bind ci loo mën a bindee, yor sa ambassade, bind ki nga xamante ne mooy say kilifa pour wax ci kaaw Cheikh Omar Diagne mu kii. Ñun li ñuy ñaan mooy ñu tekki ndomba tànkam, amul place ci république ba, ndax njàngam wala ko ko may, xam-xamam mayu ko ko, waaye yaram mayu ko ko. Nit koo xam ne kaddu goo yëkkati Sénégal yëpp téye seen gémmiñ, kooku amul place ci dëkk boo xam ne cohésion nationale lañ soxla. Réew moo xam ne dal lañ fa soxla, ku mel ne Cheikh Omar Diagne amul fa place. Réew mi dañu bëgg jàmm, ñoom nag dañu wax jub, jubal, jubbanti. Sunu kër nag am na lu dëng lu fa nekk te war nañ ko dëng, war nañ ko jubbanti. Li fa dëng-dëngaat, Diagne la sant te nee nañ seex la, man nag wóoruma, nee nañ professeur la it, wóoruma.
Waaye li ñu bëgg ci moom mooy mu yaru te génn ci mbirum tirailleur sénégalais te jéggalu, te buñ ko danañ ko génnee ci biti. Loolu daal mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko lancer, wax ko. Lu duuf si nag bi xajul ci cin li, waaye tooñ nañu, tooñ nañu, tooññar bi nañu. Traître amu fi. Tirailleur sénégalais seeni doom boo leen ne jàkk xam ne kii sëtu tirailleur la, ndax deret du fen. Tirailleur sénégalais boo gis sëtam wala doomam la ca maam mooy ne ci sët. Doomu tirailleur sénégalais boo ko ne jàkk, xanaa bët yu xonq nga ko mën a waxal, ak boo ko joxoñee mu joxor bi la. Waaye jàmm ji fi am ñoom ñoo ko indi. Cheikh Omar Diagne nag saaga na armée sénégalaise, ndax tirailleurs yooyu ñoo formé armée sénégalaise gi nga xam ne man Guèye Para teranga gu ma am ci laa ko amee. 30 at laa liggéey armée, musuma liggéeyal kenn ba ni ma retraité. Projet bi nag dama cee bokk. Man membre Pastef laa, dama koy assumer. Donc jub jubal jubbanti boobu nañ ko ci génnee, li bokk ci projet bi. Bu ma waxee, waxuma waxu politique, ndax fi politique teguñu fi. Dañoo laal suñuy maam ci loo xam dañ leen war a honorer. Cheikh Omar Diagne na da leen déshonoré. On nous tue, on ne nous déshonore pas. Cheikh Omar Diagne ci biti. Plainte baa ngi numéro 34.
Tourné ko, mu zoomé ko, mu zoomé ko.
Voilà, plainte baa ngi nii. Waaw, plainte bi mooy plainte Fédération africaine des associations des descendants des tirailleurs sénégalais. 17 dëkk ñoo def plainte bi, adressé ko procureur de la République du Sénégal à monsieur Cheikh Omar Diagne. Bu ñu bindoon ministre day jaar ci fu sori, moo tax monsieur la ñu bind.
Waaw, Babacar ñëwul.
Donc, c'est le doyen Babacar Gueye que nous donnons la parole.
Oui.